Maas mu ngi leen di nuyu bu baax.
Maas, ñu ngi koy ziar bu baax.
Maas depuis HLM.
Ñu ngi koy fay, ñu koy fay, di ko ziar.
Waaw, di taalibe Insa Ruuxula daf leen di bàyyi xel bu baax.
Macha Allah.
Nee na ma nag nuyul ma Nabu. Waaw, nee na ma Nabu daal ziaral ma ko.
Nuyu naa ko bu baax.
Bëggal ma ko.
Nabou, ñi koy ziar ci réew mi bari.
Nuyu naa ko bu baax.
Waaw, loolu la Maas wax.
Démb daa am ku ma contacté ne ma Nabou comprendre ma façon tagalam gi mu jël ci koor gi, nee na ndax style bu bees la wala day continuer ci at mi ba at mi jeex
Déedéet, du
Charia, charia laay topp,
wala.
continué wul de,
charia.
Tubaarkàlla ah musta continuer.
continué wul de, léegi mu jeex,
Ngoone farul fet lii tax ma bëgg
léegi mu jeex.
Xam nga duma neex, moom daf maa teel a déchiffré.
ku mu jekku kat.
Boole ci Iba Diouf, Iba Diouf depuis Mboro.
Iba Diouf ñu koy nuyu
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Waaw, moom it mu ngi leen di bëggee bu baax.
ak waa Mboro yëpp
Waaye waaw, ñoom moom
Di nuyu waa Mboro bu baax a
Waaw,
ñu ngi leen di ziar.
baax a baax
suñu futur maire
dañ leen di
a baax a baax.
bi.
bàyyi xel. Ah
Waaw, boobu foog ñu leen di nuyu.
Leen ziar bu baax.
non, du caaxaan, ñoom dañ leen di support de.
Dëgg ah tey moom man moom fii ak koor gi di jeex charia laay topp ngoone.
Waaw, noonu la.
Yére olof musóoru damaa yiw te moytul koor gi bu jeexee sama continuer ko.
Yàlla na Yàlla jàppale, dina metti
Ah,
Mami,
lool.
tenue africain yi wax dëgg Yàlla.
mami,
Tenue africaine yi dafa rafet.
Dëgg la.
Barakatu si nee na sa
Dafa rafet, c'est très joli.
Et puis
flow ci matin bi lan la, ëpp na.
Mu ne sama flow.
dafa am flow de.
Ah moom bu mu tax ma xam nga bu mu tax ma rab.
Waaye ci matin borom Rio, Rio de Fresco.
Bu ma rabee yëf yi day gën a borom naka nga ne nu mu tudd?
Waaw, nee na sa flow dafa ëpp Rio de Fresco. Barakatu si, Barakatu sa xarit. Waaw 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 waaw, Mama Naar.
Barakatu ay sama xarit bi, waaw si sa wànni moo baax kay. Maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, di nuyu sama soppe yi ak ñoom Mama Naar, ñoom waa Mboro ñu ngi leen di nuyu.
Wallaay ndeysaan.
Ngoone Saliou ñu ngi nuyu waa Pout, ñu ngi nuyu waa Thiès. Idrissa Seck noo fanaanee ma ne ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar ni ngeen di def ba yëngal ma ah taas ah
Lan la transfert d'argent bu bees bi la wala transfert d'argent bu bees bi la?
Xam nga frais yi ñaata la?
1% la.
0,9.
Billaay yomb na de.
Ah, torop.
sama yoon nekku ci barke Sëñ Bamba sama yoon nekku ci
0,9 %
Waaye yow zéro yi bari na de.
nga daal di jàllale.
Waaye ñoom fu ñu jëlee parrainage ñoom?
Li ngay fay du bari, même pas 1%.
Yàlla baax na.
Mais laaj naa leen
Maanaam mieux que transfert yi fi moins de transfert yi fi nekk.
seen parrainage ñoom kon fu ñu ko jëlee?
Moo ma jaaxal. Ah, doo laaj nag ki
Mami,
Ñu ngi nuyu Malick Gakou ba ca Géejawaay, Alaaji Xalifa Ababacar Sall, nuyu nañ leen waa Grand Yoff.
jël deuxième.
Bàyyi yéen a ngi ci jàmm, na ngeen def nag. Waa ana Pape Djibril, ana Anta Babacar Ngom, Anta Babacar Ngom kay wax dëgg Yàlla nag daan nga, waaw daan na mag ñu bari,
la relève.
Ah, yéen nag wax dëgg Yàlla dafa mel da ngeen a commencé ruube nag.
daan na mag ñu bari.
Génn leen foofu dugg ci beneen bi.
Ah déedéet, mais dañuy nuyoo,
Ah,
Amee yow ki jël deuxième bi nag moom ana 4 millions de parrain bi.
dañuy nuyoo ji.
valise, ay valise lañ ko andiloon, valise du parrainage.
Waaw ba am na parrainage yu bari.
Ci permanence yaa ngi koy rappelé wu. Dafa am ko doon diri valise ci permanence bi andi ko ne ko lépp ñoo la ko jox.
Waaw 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 waaw
Bu doyul ñu dolli.
Dëgg.
dëgg la, dëgg la, ñooñu ñëpp kii wal nañ ko de, xam naa kay mën naa nekk.
Man ay photocopie la woon nag, man dama yaakaar ay photocopie.
Déedéet, ah, dañoo amoon ay parrainage de.
Amoon nañ. Léegi parrainage bi 4 millions moom boo ko amee, Diomaye def leen dóor
Aliou Mbaxal,
Da nga comprendre.
de.
Aliou Mbaxal, Aliou Mbaxal, Aliou Mbaxal, dañoo nekk ci koor gi kon mu gën a ñaaw.
Ay
Aliou Mbaxal, Mbaxal Mbaxal, dañoo nekk ci koor gi kon mu gën a ñaaw.
ay ah, en tout cas résultat yi daal moom
Pape Ousmane na nga def nag?
Maa ngi sant.
Ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp dëgg Yàlla.
Ngoone nga ne koy nuyu
son excellence
ak kan?
ak Idi.
Yow je ne t'ai pas demandé yow bàcc gi li muy metti metti, yow am na bàcc boo xam ne moo la ci gën a marqué. Mami moom nee na ma bu ma demee côté Dakar fii nee na boobu bàcc boobu da koy gën a.
Léegi Khoureychi Thiam mooy borom Dakar.
Yow léegi ban bàcc moo la gën a neex ci bàcc yi?
Mbàkke, Mbàkke moo ma neex. Xam nga tax Mbàkke moo ma neex? Dañoo dem caravane Mbàkke, toog 2 heures de temps yoo xam mënuñoo dugg Ngaabu, mu fees dell.
Ngaa bu men
Déedéet kay ngaabu waaw
Ngaabu la ñu yem, mënuñoo dugg. Ay pompe à gaz ak lépp ñu koy def pour ñu bañ a dugg rek. 2 heures de temps yoo xam ne Diomaye mënu dugg Mbàkke, Cheikh Thioro ci biir ak ñoom sëñ Assane Mbàkke ñëpp ñu war a dugg mënuñoo dugg.
déedéet kay.
Mhm,
Ñu def ay manœuvre ba dugg ci biir.
mhm,
Xam nga fa la Diomaye waxee ba ne bëggoon naa gis le xalif général, waaye dafa fatu.
waaw.
Ba mu xëyee itam coow li bari. Ñi naan kat dangaa romb Touba, dangaa romb Tiwaawoon, boo ñëwee ba Mbàkke lan moo tax mënoo dugg Touba?
Mhm,
Fa la waxee jërëjëf Sëriñ Touba.
mhm.
Ma ne ko yaa ngi may bëgg a neex nag.
Waaw.
kan moom Jomaay.
Ko dégg bu ko dégg xanaa xam nga Jomaay dafa xaw am tuuti caay-caay nag.
Waaw, moom Diomaye fa la ko waxee ba wax ci ay xasaayit.
Aha, macha Allah.
Cheikh Thioro di xataraay ca kaw oto ba, sëñ Assane ne ca wet ga.
Cheikh Thioro Mbacké ndeysaan ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar Mbacké Balaay sama baax tamit.
Léegi kon yow bàccu Mbàkke yi daal moo la gënal.
Bàccu Mbàkke yi dafa rëy de. Fa la ma mata xakki waxee oh awal yi bari na,
Mamadou Matar Sarr
Mon combat mooy sama combat fi réew mi toll.
awal yi bari na. Xam nga yow gis nga.
Amadou Makhtar Sarr daal mooy sama combat.
Ii Mbàkke, Mbàkke li fa am
Aha,
doy na waar de.
doy na waar de wax dëgg Yàlla.
seral na sa xol
Sama xol bi dafa sedd ci Mbàkke.
Mbàkke Touba ñoom ni ñu voté moom wax dëgg Yàlla.
Xam nga lu tax? Xam nga loolu moo tax mu gën a sedd sama xol?
Mhm,
C'est parce que dañoo def tentative de diabolisation. Def nañ ko ci Ousmane Sonko, ils n'ont pas réussi.
mhm, mhm,
effectivement.
Ñu andi Bassirou Diomaye Faye ca suba sa, député taxaw ci Assemblée nationale ne Bassirou Diomaye Faye salafiste la.
mhm, mhm, mhm,
Waaw,
Salafiste kon xam nga ne Salafiste bu gañe Touba, gañe Tiwaawoon, gañe Mboro, gañe Kaolack. Salafiste boobu kon gën na leen demin de.
Waaw, loolu de leer na.
Beneen député di Matar Diop am ay accusation yoo xam ne teg na ko ci seen kaw. Te ñooñu ñëpp dañoo dëkk Touba. Donc waa Touba ñoom ñoo fayul seen bopp, wan leen yéen li ngeen di wax def. Sëñ bi santu leen ko, ñun santuñu leen.
Te ñun gëmuñu.
Ñun ñooy choisir ku ñu neex. Ñun ñooy choisir koo xam ne projet am doy nañu, Bassirou Diomaye Faye la. Moo tax bàcc Mbàkke yi moom wax dëgg Yàlla.
Bàcc yi metti na.
Yooyu kenn du ko fàtte ci àdduna.
Li tax Mamadou Makhtar daal
Xam naa ci li may bind moom bàcc Mbàkke dinaa ko ci ba boole tëjee ko oh awa ñu bari na.
Oh awa lii bari na.
Ñu ndogul bari na. Parce que man ndogu nga.
Yal na Yàlla sàmm
bi ñu joxe résultat yi ndogu nga.
Waaw, fii de laa ndogo ci.
Ah, ñu ndogul bari na de.
Ndogu yi bëri na. Nuyu leen Chérif Sanokho depuis Paris, nee na mu ngi ñuy bàyyi xel nii.
Bu baax a
mu ngi ci bureau.
Ñu ngi koy nuyu.
Ah, di ñu bàyyi xel. Macha Allah.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Di nuyu suñu papa yeeg suñu yaay yi ñuy seetaan yëpp, di leen jaajëfal.
Exact.
Maman Awa Ndiaye Dama koy gis muy laajte heure bi, 8h30 la ñuy démarrer, donte ñaari fan yi dañoo aw xaw a am tuuti retard.
di bëgg bu baax.
Mais émission bi léegi ah.
Ah, du ngeen ko yëgle. Du ngeen ko yëgle bi ngeen démarré, bu ngeen ko defee 8h du ngeen ko yëgal nit ñi.
Yëgal nañ leen ko de pourtant.
Da ngeen ko yëgal nit di yëgal.
Dëgg Bàyyi ma koy waxaat di ko waxaat.
Xam nga fan yi dafa am yoo xam ne victoire da leen a jàpp, loolu wax dañ koy dégg.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne dañoo nekk ci défaite.
Fan yi maa xam ñu neex deret nag.
Am na ñu neex deret, waaye am na ñoo xam boo leen di xool ñuy mer.
Dëgg la.
Dañoo naqari de.
Mais fan yi dama xam nit
Mais vidéo Ousmane Sonko bu mu wàccee ci Transair bi doon dem vote ji ba gis nga ko.
Gis naa ko.
Xale yi génne nañ ko.
Ay, Yàlla na Yàlla xeb dolli waaye.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Des Yàlla barke. Jërëjëf, di nuyu suñu yaay mama Awa, léegi c'est à partir de 8h30. Di nuyu suñu papa Mamadou Gueye Mbengue Ndoye mami. Ah, di nuyu Pa Ndiaye depuis la Gambie, ah, Aminata Diong, mama Hadijatou Ndaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu koy ziar bu baax.
Mama Adja Wome.
Alpha Diallo mi maanaam suñu Alpha.
Ah voilà. Ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax.
Alpha ñu koy nuyu bu baax.
Alpha Ndaw.
Alpha Thiam.
Alpha.
Alpha Thiam de.
Alpha nag dafa mujjee nekk Jomaay.
Nee naa ko il faut mu ñëw, il faut mu ñëw ci matinal sans Alpha Thiam.
mujjee Waaw, dafa mujjee dem signer charte bi.
Daa dem.
Demoon na avant yi mbër yi di kii.
Waaye si.
dem na ba ñu mujjee wax ne Alpha mooy Jomaay, Jomaay mooy Alpha.
Ah, kon Yàlla baax na.
Moom bokkul ci ñi.
Kon kay sama xel dal na ci lii bi ndax téeméeri day topp Alpha. Dugaale ci Jomaay.
Nuyu leen ma Modou Fall, ñu ngi seetaan.
Modou Fall ñu ngi koy nuyu
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Sama jëkkër ji.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Di nuyu maman Soda Thiam nag, c'est la maman à borom réew mi.
Boobu
Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko màggal, di ko ñaa jaajëfal ci ñaan yi day woote di ñaan rek.
Macha Allah.
Yàlla
Te nee naa ko li ngay ñaanal sa doom borom réew mi moom nga ñuy ñaanal saa su nekk.
Wallaahi.
Kon ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Maman Abina Bodian aussi. Maman Astou Top Babou, dañoo am ay yaay yoo xam ne ak ay pap yoo xam ne dañuy ñaanal ndeysaan fu ñu mënti toll.
Sama yaay jolof jolof bi.
Voilà, ñu ngi leen di béggee ñoom ñëpp nag sans exception, di leen ziar tey ñaan Yàlla guddal seen fan. Ni ko mag yi di ñaanee, Yàlla na yax sew te bañ a damm.
Macha Allah.
Voilà, te Yàlla bàyyi leen fii ñu gudd fan loo, damaa dégg wolof ti ñu gudd fan lool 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 lool. Toog ba di ñu leen seen doom yi di leen taral.
Amiin.
Waaye ñu bañ a wuute dara nag ci barke Nabil Moustapha, yàlla na ko Yàlla defal ñun ñëpp.
Amiin ma.
Voilà, mu ngi noonu nuyoo bi daal.